Ok, mbokk yi, fii lañ nekk Yuna tey, ñu ngi interview suñu artistes yi, ndeysaan, Jufureh Band ak seen three singers yi. Ñu ngi am Ibrahima fii. Ibrahima, di la dalal, di la jaajëfate, you know, comme programme bu ñu am nii tey. Di explain rek, ñun dañ dee organiser YILP, ñun YILP association la, man maa nekk seen njiit foofu, te dañ dee organise at bu nekk. Waaye at bi mënuñ koo organise because of corona kii bi. Waaye bi ma nekkee fii, soo ma xalaat xalaat bi pour xool naka la ñoo defee live streaming bii nag, nañ ko jël di dog ay vidéo yi, you know, dugal ko ci yeneen yi. Ñu xool tamit artistes yi ñu xam ne, you know, yëpp su ma demee foofu ñu xool ne artiste lii baax na, mun naa am daal ñu am wërsëg pour ñëw ci suñu festival bi, because comme ni ma ko waxee, ñoom Balarank, ñoom Jali yëpp play nañ ci festival bi. So lii dinaa ma kontaan trop ma gis leen yéen tamit foofu benn bés. Waaw, te yaa ngi fii, dama bugg nga wax kan mooy Ibrahima.
Waa ndeysaan, Sam Jaaju, gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñu ñaani waajur, di ñaanal suma waajur bu jigéen génn àdduna, yal na ko Yàlla xare àjjana, seddal suuf si kawam bu baax a baax. Di rafetlu yow tamit sa liggéey bu nice bi nga nekk di def ci Gambia bi, because ñun loo Gambia rek a ñu ñor. Suñ gisee ku nga xam ne nii pare na pour taxawal Gambien si, Gambian artistes yi, ñun loolu dinañu neex trop. Te yow gis nañ ne amba number one nga ci side boobu noonu, yaa ma understand? Loolu kenn lam la maytul ko fi nekk nii. Te gannaaw loolu, kan mooy Njaayis? Njaayis bu nekkee Njaayis tey, gannaaw sa broda, ginnaaw Yàlla sa broda la. Waaw, because moom moo ma gis ci band, ma nekk fa di, xam nga, di bag ay bagage, mu gis ma ne ma yow woykat nga, dinaa la indi ci suma band, def la fa lead vocalist. Moom moo ma njëkk a teg ci gannaaw instrument, kanami instrument may woy. So moom tam dinaa ko gërëm trop, moom it play na lu rôle bu bëri ci suma carrière. So gannaaw loolu, corona bi dafa lëmbee àdduna bi. Waaw, maa ñun ñu ngi ci xelaat sax loo xam ne dinañ ko ci mun a def. Waaye xam nga rek, aare Gambia mooy loolu. Da nga am xelaat bi, doo am doole bi, yaa ma understand? Waaye nag Yàlla baax na, comme xelaat baa ngi ci ñun rek, Yàlla mun na koo sottal, yaa understand? So corona bi moom dafa nekk loo xam ne àdduna bi yëpp la sonal. Waaw, yaa ngi nii, yaa ngi war a dellu, munoo dellu, keneen ak keneen noonu. Man suma boss moom mu ngi war a dem Congo, mënut a dem, te mu ngi jox under UN. So métti na si boor bu nekk. Di ñaan Yàlla suñ borom mi nga xam ne ni moo am doole, Yàlla nañu fi génneel corona ba ni ñëpp mun a delluwaat ci seen activité normale. You know, loolu rek la ñuy ñaan Yàlla. Di ñaan tamit aar bi ni nekk, am nga ñi nekk ci Gambia bi fii, Yàlla tamit kowel ko ba nga xam ne nii Jufureh dina mun a kowe dem play ay festival international, dem fu nekk. You know, ñoo xam ne, yeah, this is Gambia, te fu ñu demee tamit Gambia lañ faa demee. Because ñun lu ñu am Gambia la, lu ñu xam Gambia la.
Flag yi Gambia daal.
Exactly, exactly.
Waaw, jaajëf Ibrahima, loolu kaddu boobu dafa rafet trop. Dama bëgg a xam lan mooy seen jafe-jafe léegi, you know, comme musicien yi, seen jafe-jafe, corona mu ngi ci biir, you know, pour nga, you know, élaborer tuuti rek.
Non, jamono buñ toll nii, musiciens yi moom suñ la waxee yu dañ ne ku njëkk a yuuxu rek moo caane, waaye fi mu nekk nii ñëpp a ngay jooy yenn seen loxo yi. Waaye nag Yàlla moom moo amee lépp. Yaa understand? Yàlla du tëj buntu, tëj palanteer, wàccee rideau, foog mu am fu ngelaw di jaaree rek. Waaye sant ñu ngi ko sante Yàlla tamit rek. Waaye fi mu nekk nii musiciens yi moom ñu ngi jànkuwanteeg coono bu méttee méttee méttee, because jamono boobu dañ daan mun a am bar restaurant yi dem play yi, at least nga am di nga si mun a fay luwaas, di nga si mun a def yu bari. Waaye fi mu nekk nii soo dee luwaas kat, xam nga, su la sa borom kër understand, dinañ la génne, dinañ la jox notice. So métti na trop moom, wax dëgg ne Yàlla.
Waaw, thank you, thank you, thank you so Ibrahima. Comme sa last kaddu rek, ñu lay seetaan ak ñu lay xool fu mu nekk.
Waaw, di wax fans yi rek ne leen buñ xaadi, buñ dellu ginnaaw, nañ ñu jàppale rek, because ñun amuñ ñenn ñu dul ñoom, because ñu ne feccum liir bu neexee ndey jaa jàpp ca mbagg ya. Yaa understand? Ñun mënuñoo dem without fans yi. Fans yi tamit foog ñoom it ñu jàppale ñu, ñu mun a dégg leneen ak leneen ak leneen, because Njaay man moom everyday maa ngi liggéey. Waaw, nañ ñu jàppale, you know, push lañu. Waaw, di ñaax tamit Gambia Music Union bi tamit ñu gëstu artistes yi tamit bu baax, di leen jàppale ba pare def leen international artist tamit. Waaw.
Thank you so much. Yéen a dégg loolu, Ibrahima moo doon wax noonu, YILP International EFAO, the Intercultural Africa Fest. This time around, we're doing it on a live streaming here in the Gambia. So tonight we are in Yuna. So ladies and gentlemen, you're watching Jufureh Band and, you know, So jërëjëf.
Ma tàggoo gars yi tuuti ci corona bi, because am na lu ndaw lu ma si job.
Ok.
Corona bi lëmbe àdduna bi, war na fi jeex léegi. Ni corona bi lëmbe àdduna bi, war na fi jeex léegi. Nit ñi lekkatuñu ba suur, nelawatuñu ba yandoor. Corona ba ñu jeexloo, ku ci feebar sax ñemetuloo gis docteur. Corona bi war na fi jeex léegi. Yeah. Oh, yeah. Sam Jaaju.
Loolu nee na trop, man.
Yeah, thank you very much.
Corona bi war na fi jeex léegi.
Sonn nañ ci.
La la la.